Malick Touré, Colobane.
Malick, ñu fekk la fii si sa boutique ngay jaay ay yére. Ñu bëggoon a xam jamono ji wàllum jënd meeg jaay bi, surtout yére seddaay, naka la demee?
Waaw, yére seddaay, bon, mën nañ ne sedd bi ñëwagul. Waaw, dugguguñ ci bu baax daal. Actuellement daal ñu ngi nii di jaay quelques yére seddaay rek. Waaw, mu ngi koy jaay nànk-nànk nag. Waaw, mais sedd bi moom, wax dëgg Yàlla, bi ñuy séntu pour mën a jaay yére sedd normal, gisaguñu ko quoi.
Sedd bi instant yi moom moo ngi dugg si ndànk-ndànk rek. Waaw, client yi nag moom ñooy dugg si ñoom ndànk-ndànk rek. Waaw, taxu koo kii daal, mais ñu ngi sant Yàlla daal ba mu bëri.
Am na ñëw waxaale am njëgu jënd, am na ñoo xam ne dañuy ñëw waxaale seen njëg du ko mate, ñu dem wuti ji waat.
Période sedd ngeen di gën a gis seen bopp ci njaay mi wala période tàng?
Waaw, ça dépend rek, parce que période bu nekk ak njaayam quoi. Waaw, période sedd di nga indi yére sedd, xam nga, di nga ci gis sa bopp daal. Période tàngaay tamit di nga indi ay t-shirt yoo xam ne nii dafa méngoo ak jamono bi quoi. Waaw, yére été daal.
Waaw, fëgg jaay bi, liggéey sedd sax moo dàq liggéey tàngoor bi de, ndax sedd bi liñ mën a dagg ci bal sax, tàngoor bi souvent mënuñu koo dagg ci bal. Waaw, moo tax bu sedd bi jege seen yi, souvent dañuy indi stock yu bari, dañuy wàccee, waaw.
Yére sedd yi, yéen fan ngeen koy commandé, fan ngeen koy jëlee?
Waaw, yére sedd yi am na yu jógee Siin, waaw, am na yu jógee tamit yeneen réew daal quoi, mais yu ma si gën a xam daal Siin daal, ñun Siin yor foofu lay jógee ko quoi.
Dëkk Europe yu bari dañuy jënd Italie, dañuy jënd Belgique, dañuy jënd France, dañuy jënd Amérique, Canada, dëkk yëpp yéen jënd, waaw.
Mais maa ngi dégg fan yi rumeur que ni bal yi nga xamante ni conteneur yi dañ koy indi, dañuy yokk prix beeg yooyu, ndax loolu wér na wala déet?
Waaw, loolu de lu wér la moom. Douane bi moom yokku na bu baax a baax. Waaw, yokku na de. Donc pour ñu génn ci sax, parfois li ñuy yokk sax ñun duñ ko mos ci bali, ci conteneur yi du moins. Donc parfois dañuy obligé yokk yenn bali pour mën cee génn, mais c'est pas évident daal, c'est pas évident.
Kañ ngeen ko nemmeeku, kañ la commencé?
Yokk bi mooy période bi Transnet def grève rek, ñoom ñëpp bloqué conteneur yi, parce que boobu dañu bëggoon ut solution ci yokk bi. Période boobu la, à peu près un mois de xanaa, à peu près, waaw, war na mat un mois.
Problème mu juuti beeg yooyu noonu aussi cherul seen côté wala?
Juuti, waaw, fii juuti yi gars yi 100 francs la ñuy fay, 150 yooyu noonu la ñuy fay juuti, oui.
Yére sedd yi ba cherul trop?
Yére sedd seerul, waaw.
Ay ñaata ngeen koy jaayee?
Ay ñaata lañ koy jaayee? Waaw, ñu ngi koy jaayee 20 000, waaw, ba ay 6000 yi nii rek. Des fois xam nga sedd bi day dugg si nii, mais bu gënee dugg si rek, incha Allah day gën a yokk moom, xam naa.
Day gën a yokk. Kon jamono ji ku njëkk a jënd, yow yaay ëpp chance bi nga xamante ne moom mujjee jënd.
Waaw.
Temps bi nga xamante ni moom ngeen di commandé bal yi ak temps bi ñëw Sénégal, loolu dina yàgg wala déet?
Loolu ça varie d'un pays à un autre. Bu dee Amérique, parfois dina def un mois transport bi ci yoon bi, bu déparé bay egsi fii. Waaw, bu dee ay Belgique ak yooyu ay 13 jours, 15 jours. Donc ça dépend du pays ak temps bi ñu jël pour triage bi aussi. Day dépendre ci usine bi. Bu dee usine yu mag yi day gën a gaaw, bu dee usine bu ndaw day jël, day gën a yéex. Donc ça varie daal. Mën na def un mois bu dee Europe, mën na def un mois 15 jours. Bu dee États-Unis, temps triage bi day jël kii, mën na jël 15 à un mois, 15 jours à un mois. Transport bi tamit